Kawsara Fall Info, Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer. Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer ak topp lépp loo xam ne liggéeyu Maam Cheikh Ibrahima Fall la ak yoonu murit. Kawsara Fall Info, seen wéttal bi wóor te leer.
Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñu ngi nuyu mbokk yi ñuy teewlu yëpp si turu jëwriñu sëriñ Cheikh Rafal ji di sëriñ Amdi Xadi Fall, di ñaan Yàlla sunu borom mu yàggal ak dundam te wéral ay cëram. Liggéey bi nga xam ne moom la ko sunu borom yan, ñu ngi koy ñaan ci kattanam, Yàlla na ko ko téyel boppam ba mu am si lu kay njortam te mu ànd koog taalib yi si gannaawam yëpp. Di jottali ab nuyoo bu bàyyi ko si moom jëm si mboolem njaboot gi nga xam ne mooy njabootu boppam gi di njabootu maam Cheikh Fall, waaye di jiital rek ab siyaar bu màgg, ay cant ak i ngërëm si jëwriñam ji Cheikh Modou Mountakha, di ko ñaanal Yàlla yàggal ak dundam te wéral ay cëram. Di nuyu di sant mboolem njabootu Serigne Touba gi, Yàlla sama borom may leen fan gudd ak wér. Dellu si nag si njabootu boppam gi nga xam ne moom moo nekk seen kanam, di leen sant di leen gërëm si li nu weesu ak fi nu toll, waaye di leen ñaanal Yàlla sunu borom kàttanal leen, Yàlla dëgëral leen, Yàlla wéral leen, Yàlla tuur leen xéewal yoo xam ne fu ndigal ñëwee rek danañ ko jekku ngir mën koo jëfee na ko sëriñ bi bëggee. Sëriñ bi wax nag nu jottali ab nuyoo boo xam ne mi ngi bàyyi ko si moom jëmaat si njabootu boppam gii di alali maam Cheikh Ibrahima Fall, si njiitul sëriñ Omar Seck muy général. Moom sa général la ko wooyee, kon ñëpp nu di ko wooyee général Omar Seck. Di ko sant mook njaboot gi nga xam ne ñoom la jiite, di ko gërëm waaye di ko ñaanal. Di sant si fi nu li nu weesu ak fi nu toll, si taxawaay ak yitte ak farlu gu mu am si mboolem ndigal yi bàyyi ko si moom jëm si alali Cheikh Fall tey jaar si moom mi jëwriñ ci. Nga xam ne lépp lu mu fi jëf rek ndigal la moom moo ko ko sant, digal ko ko, te it ba mu àggeet sëriñ bi am na sa la ko gënal ba tax mu sant gërëm. Waaye ndigal nag dafay lu mujj a egsi rek ëpp ab dayoo. Nega ni démb rek bala bërki démb rek jotoon na ndigal lu togg ay añ yóbbu ko njaareem ngir bis bi nga xam ne moom lañ fa doon taxaw si ajjuma ji. Sëriñ bi yëg na ko, sant ko, gërëm ko. Ndigal nag bàyyi ko waat si sëriñ Amdi Xadi Fall ak si waat si moom jëm si mboolem ñi nga xam ne ñoom la àndal liggéey bi di alali maam Cheikh Ibrahima Fall. Ndigal it jëm si bis bi nga xam ne moom la ñuy dëgmal te di ko séenu, muy bisub kori gi nga xam ne dafay mel ne rek wax nañ ni suba si dibeer ji la séenu bu njëkk, bu feeñee ñu wori altine, bu feeñut ñu wori talaata. Waaye lu si mën a am rek sëriñ bi daf koo jox ndigalul mu togg ay añ yoo xam ne añi kori lay doon, mu doon añ yoo xam ne yu teel lay doon, mu indi ko fii si kër maam Cheikh Ibrahima Fall, jébbal ko ko moom sëriñ Amdi Khady Fall. Añ yooyu nag sëriñ bi dafa am nu mu ko bëggee ba waxee ko ni, ndax dafa bëgg añ yi doon ñamu Tuubaa. Dafay mel ne ñamu Tuubaa nag mooy ndawal kese lay doon ak pombiteer, li ñuy wax daal soos moom lay doon. Loolu ñëpp xam nañ ko, min nañ ko. Kon nag sëñ Omar Seck yaag alali maam Cheikh Ibrahima Fall, sëriñ bi nee na dafa bëgg bu bisu kori ga, moo xam altine la wala talaata, benn la siy doon, nga teel a saytu ay ñam yoo xamante ni si yu am solo lay doon, doon ñamu Tuubaa, toggal ko ko, andil ko ko, te mu teel lool. Noonu la ko bëggee, diglee ko noonu. Kon sëriñ Omar it wax ne nu jottalil ko liggéey boobu si mboolem ñi mu ko séqal, ñu xam ne daal ndigal li ngeen am yéen alali maam Cheikh Ibrahima Fall mooy toggal sëriñ bi añi kori. Waaw, yéen nag yéen a amagun ndigal li, yéen képp la ko santagun. Kon nag na ngeen si farlu, na ngeen si def yitte, na ngeen si taxaw. Dafay mel ni nag sëriñ bi moom mu ëmpalewul dara, xam na lépp. Kon képp ku mu tànn liggéey loola, xam na la tax mu liggéey loola. Kon nag gannaaw ñoo ko diggee ak moom, nanu fexe ba nam ko bëggee, bu ko weesuwul it nu fexe ba dara du ko si yées. Kon ñu ngi leen di ñaanal Yàlla kàttanal leen, Yàlla wéral leen, Yàlla jàppandal leen lépp, jox leen ay xéewal yoo xam ne ndigal lu màgg loolu ngeen am, ah Yàlla na sama borom dimbali leen ba ngeen defe ko nu rawee ni ngeen ko yaakaare, indil ko sëriñ bi mu gisal ko boppam, santal boppam, bégal si boppam. Loolu moo waral jotaay bi Ñi ñaan Yàlla nañ si àgg ak jàmm te liñ ci yaakaar lépp nu am ko. Ñu ngi wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi barakaatu biir réew mi ak bitim réew nag, fépp fu fi ab murit nekk te liggéeyal Cheikh Ibra Fall ñor la, moom it boo jokkoo ak Serigne Omar Seck wala kenn si ñi nga xam ne ñoom la bokkal liggéey bi, loo sa tàbbal rek incha allahu des na la ko sa defal. Ndax sëriñ bi dafa bëgg muy lu yaatu, mu doon lu yaatu loo xamante ni xam naa lam sa jublu moom moo ko xam. Nun daal ndigal li daal mooy egsi na fi nun, nan ko toggal ay añ ci bisu kori gi. Déggunu nag mu sant ko rak, déggunu mu sant ko doom, déggunu nu sant ko ab taalibe, déggagun ko bokk. Kon nag nun ni ndigal li agsi fi nun, nanu góorgóorlu ba li sëriñ bi yaakaar si nun, noonu nu fexe defal ko lu kawe njortam. Ñu ngi ñaan sama borom àggal lañu sa te defal ñu si ak tawféex. Ñu sant ñëpp di gërëm ñëpp di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Kawsara Fall Info, Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer. Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer ak topp lépp loo xam ne liggéeyu Maam Cheikh Ibrahima Fall la ak yoonu murit. Kawsara Fall Info, seen wéttal bi wóor te leer.